Di ko tagg, di ko wéetal. Moom mooy ku màgg ki, moom mooy ku bari may gi. Lu ñu am moo ñu ko jox, mooy doxal, moo moom. Kon ñoo ngi koy sant, di ko kañ, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko ay xéewalam, gën a koo dolli ay wàccuwaay yu kawe ca àjjana ya. Mbokk yi, borom bi tabaraka wa taala day daf ñoo wax façon nit ñi ci ni ñuy toppe xam-xam ak niñ koy dëddoo ci suuratul Fatiha, muy ak séddaleen goo xam ne borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ko séddale nit ñi foofu. Mu daal leen di def ñetti kuréel. Kuréel bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xéewalal ñu xam tey jëfe, mooy xam nañ lislaam xamin bu dëppoog na mu demee, kenn naxu leen ca. Xam nañ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, teg ko ci xam-xam bu leer boo xam ne ci dalil lay tege. Bi ñu xamee loola, loolu ñu xam ci lislaam bi yépp, Yàlla defal leen tawfiq, ñoom ñu nekk ci jëfe ga, di ko jëfe. Bu dee lu ñuy waxa, ñu di ko wax. Bu dee lu ñuy fasa, ñu di ko fas. Bu dee lu ñuy jëfee, ñu di ko jëfe. Daal di cay nekk sax, nekk nag di ca woote. Loolu mooy kuréel bu njëkk ba. Ñooñu suñ borom bi ne digal ñu ci Faatiha, ñu ñaan mu boole ñu ci ñooñu. Mu ne ihdina siraat al mustaqim, yow borom bi gindi ñu yoon wu jub wi, te mooy yoonu lislaam. Gindi googu ñaari façon gindi yépp daf ciy dugg. Mooy gindi tegtal ci mu xamal ñu yoon wi, xamal ñu lislaam ba ñu xam ko, nga xam ne dañuy dañ ci génn ci réer, dañuy génn ci réer, dañuy dañ ci réer. Lislaam bi dañ koy xam comme ni ñuy xamee suñ limu baaraam yii, dañ koy xam comme ni ñuy xamee suñu doom yii, kenn duñ ci mën a réeralati. Xam pas-pas ba, xam wéetal Yàlla bu baax, xam bokkaale bu baax, xam sew-sew yi nekk ci mbir yooya, lu aju ca atte ya yépp it dañ cay xam bu baax. Xam nañuy jullee bu baax, xam nañuy woore, masala ya nekk ci asaka ñu xam ko bu baax, xam aj ak nañ koy defee ak ya ca aju, wàllu jënd yaag jaay ya la ca aju ci ay atte yépp ñu xam ko, wàllu sëy ya, wàllu jëflante ya, lépp lu aju ci xam-xamu lislaam ya. Loolu mooy xamu tegtal, moom la ñuy jàng, mooy xam-xam bi ñuy jàng, nga xam ne moom da nga koy jàng xam ko, boo ko jàngul da nga koy réere. Xam-xam booba nag bu amee xamu tegtal googu, nga xam ne tegtal nañ la ba nga xam mbir mi, mi ngi mel ne ñu ne la woon dëkk sàngam nga jëm, xamoo fa, ñu boole la ku lay gindi, mu ne la fee ngay jaar, jaar fii, jaar fii, da nga gis nangam, boo gisee nangam continuer ba heure ba gisaat nangam, foofu la. Xam nga foofu, xam nga fa léegi. Beneen xam-xam bi ci des nag mooy xam-xam boo xam ne moom dafay jur jëf. Ginnaaw bi nga xamee li nga xam nag nga topp ko, loolu moom la ñuy tuddi nag hidaayatu tawfiq. Kon bu njëkk bi hidayatul irshad la tudd, mooy gindiku jàng ak xam, boobu moo lay génnee ci réer. Bi ci topp nag hidaayatu tawfiq la tudd, mooy Yàlla dëppale la, defal la tawfiq ci sa xol bii ba li nga xam ci njub nga mën koo jëfe.
Xam nga lu baax, Yàlla defal la tawfiq nga nekk ca. Xam nga lu bon, Yàlla defal la tawfiq nga sori ko. Xam nga ne moos jëw de baaxul, jàng nga ko, xam nga ko, Yàlla defal la tawfiq saw làmmiñ sori jëw lool. Xam nga ne moos saaga baaxul, jàng nga ko, xam nga ko, Yàlla defal la tawfiq nga mën koo sori lool. Ndiki noonu mbooleem xeeti jikko yu bon yi nga jàng ko, xam ne lii baaxul, Yàlla defal la tawfiq nga mucc ca. Waaye nag mbooleem jikko yu baax yi bu ci ne nga jàng ko, xam ne lii de mooy li baax, yonent bi doon na ci soññee, wax na ci lii, wax na ci lee, Yàlla defal la tawfiq nga doon ko cay farlu di ca yar sa bopp. Mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi, bépp jaamu Yàlla bu ci rot ci sunna, jàng nga ko, xam nga ko, doon it koo xam ne Yàlla defal na la tawfiq nga bokk ci li ci ñi koy jëfe di ca rawante. Jàng nga bidaa, xàmmee nga bidaa, Yàlla defal la tawfiq nga bokk ci ñi mucc ci bidaa, nga xam ne amul benn xeetu bidaa boo xam ne moom danga ci tàbbi. Ndax kat bu dee ne lu ñuy xama xam nga ko ba bidaa moom mënee su ko peinture ba jox la ko te doo ko xam, ndax danga koo xam xamin bu biir, mënee satu la cee nax. Te Yàlla may na la tawfiqu li nga xam yaa ngi koy jëfe, mooy kon sori nga ko, lépp luy bidaa génn nga ca ba set ca wecc. Wéetal Yàlla yi xam nga ko xamin goo xam ne dara umpatu la ci, loola sax moom ngay gën a xam ci looy xam. Mbiru bokkaaleeg ya ca aju danga koo xam bu baax ba xam ay sew-sewam. Yàlla defal la tawfiq nga doon ko wéetal Yàlla lool, xir ca lool. Yàlla defal la tawfiq nga doon ku bañ bokkaale ba jéggi ci dayoo ci bañ nga. Na ngay bañee bokkaale sax moom day dem ba ak ëppal sax mën na caa am, ndax bañ gu ëpp rek bokkaale moom ëppal moom baaxul ci dara, waaye ba mu des ci bañ bokkaale, bañ ko ba ëppal ci bu la neexee. Noonu la say mbir di mel, nga xam ne li Yàlla bëgg yépp jàng nga ko, xam nga ko, waaye yaa ngi koy jëfe. Boo ko jëfee nag yar nga ci sa bopp, doo yam ci ne man day yaru naa lii ci sama bopp rek doy na, waaye da ngay tàmbali nag di ci jéem a yar ñeneen. Mooy baax di baaxale, jéem a fexe ba société bi nga nekk ñi mel noonu di fa am. Loolu nag li koy indi mooy woote, di jéem a woo nit ñi ci njub googu ngay dund, di leen ko leeralal ba ëllëg ay nit ñëw di la ci fekk si. Loola boo ko bëggee def fa ngay tàmbalee mooy xam-xam boobu noonu nga xam, moom ngay fexe ba keneen xam ko, jàngal ko it la nekk ci jëfe ga ba moom it mu tàmbalee jëfe. Loolu boo ko defee rek nit ñooñu ku xam rek da ngay daal di mën a tàmbalee jëfe. Kuréel boobu borom bi ne nañ ko ñaan mu boole ñu ci, muy ihdina siraat al mustaqim. Yow Yàlla gindi ñu yoon wu jub woowu, mooy xam jëfe. Mu daal di koy firi ne siraat alladina an'amta alayhim, yoon woowu mooy yoonu ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xéewalal. Xéewal googa mooy Yàlla ñooñu Yàlla da leen di xéewalal ak gindeeku ci àdduna ak alaaxira, xéewalal leen sax ca gindeeku ga ci àdduna ci alaaxira, xéewalal leen dañ ci réer ci àdduna ci alaaxira, waaye xéewalal leen mucc ci mbugalam ci àdduna ak alaaxira, waaye xéewalal leen texe ci àdduna ak alaaxira. Ñooñu ñooy ñi texe. Moo tax feneen aaya mu ne ulaaka lahumul amnu wa hum muhtadun, ñoo am sécurité, ñoo ñi gindeeku it. Ñooñu alaaxira ñoo ñooy texe, ñooy dugg ca àjjana ya, Yàlla di leen teral foofa, di leen jox ay may yu baree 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 bare yoo xam ne daf leen koy jox. Kuréel boobu nag li ci mën a boole nit lenn rek la, Mooy mu góorgóorlu ci njàng, ittewoo lool xam-xam, ci jàng ko, jéem koo xam. Loolu nag ci ji jamono Yàlla def na yomb na. Nit ku bëgg a jàng ku ne da nga gis ku la jàngal moom. Benn nga gis ci sa dëkk koo xam ne jàng na ba toog di jàngale, kooko yaa ca des, lu la tee dem ca moom mu jàngal la. Mbaa amu fa wala xamoo ko, moo moyen yi nga mën a jaar pour àgg ca loola bari na. Ñaata ay waxtaan lañ dugal ci internet bii, moo xam ci WhatsApp yi wala Telegram yi wala Facebook yi wala YouTube yi wala yu mel noona, yoo xam ne yow da ngay ñëw rek tàmbalee jàng, ñu dugalal la ca ay waxtaan, ay xutba, ay téere yu ñuy jàngale, ay fàttali, façon lu ne, njàngaleen wu ne danañ la ko ci dugalal. Boo ca tàmbalee bu ne rek da nga yëg ne yow lañ ca dugal sa giirug dund boo ko doon topp doo ko mën a jeexal. Bari na nit ñoo xam ne day ci internet bi ci la ñuy jànge yañ bëgg a jàng yépp. Foo leen fekk ñi ngi déglu ab conférence wala xutba wala tafsir wala dars. Ñooñee ñuy déglu mosuñ leen a gis, xamuñ leen sax, bokkuñu sax fuñ nekk. Buñ tasee woon ci mbedd mi sax amaana dañ naan kon sant wi, te fekk ay ati ati at kii lu mu jàngale rek ñoom ñu ngi koy dégg. Kon ci ji jamono bu kenn wax ne man damaa amul ku ma jàngal, ndax ba jamono xëttaloogul dey nga xam ne boo nekkee ci sa kër koo taseelul nit, maam nit ki da ngay dem ba taseeg moom rek mu door laa mën a jariñ. Booba sañ na nit ki mënoon naa taxaw ne man dey ëmm ku ma jàngal. Waaye ci ji jamono moom loolu mënoo koo wax, ndax booy def effort rek di gis ku la jàngal, moo xam jàng ku la jàngal directement mooy ab jàngalekat bu toog yow lay jàngal, wala koo xam ne moom dafa doon jàngale njàngale moo xam ne ñépp ci mën a jot. Nit ki la ko ci itteel ci mbir yooyu ma ngi koy am. Da ngay gis koo xam ne politique baa ko itteel, information ya aju ca yow loola dara du ko ca raw. Lu ci génn balaa ma mat 5 minutes agsi na, jot na ca bu yàgg, ndax xam na fa mu koy jële ji, xam na télé yaag rajo yaag chaîne yi YouTube yaag yu Facebook yaag yu WhatsApp yaag yooyu yëpp yan ñoo ci gën a gaaw ci joxe information, mu dem abonné ca di ko topp. La ko ci itteel moom ak koy gaaw a xam. Keneen ka yeneen mbiri àdduna moo xam lu mu ci man di doon moo ko itteel, da ngay gis yooyee moom dara du ko ca raw, moo xam football bala wala yeneen ba. Niki noonu kon ku xam sa diine itteel, nga xam ne da ngaa bëgg a xam sa diine, kooka moom da nga ko daal di gis ci saasi. Da nga gis ñu la koy jàngal ca nam gën a leere, ñu la koy jàngal ca nam gën a leere. Boobaa la fa sës nag nga tàmbalee jàng topp ko, Yàlla daal lay gindi. Xam-xam boobu ngay jàng mooy dem nag ba dugg la, nga am ci gëm, am ci farlu. Tey kat jàng nga ne nangam Yàlla da koo bëgg, nga daal di jàng gis ne Yàlla nee na ca nangam ci ak soññee gu rëy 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 gum ca teg, ay pay yu rëy yum ca teg, nga ne lii de bis naka tey sama giir dund danaa tàmbalee takkook moom. Kon yaa ngi dolliku, yaa ngi gën a daw jëm ci Yàlla. Boo léegi nga dégg leneen nga daal ko cay sos moom, sof moom it, yaa ngi gën a jege Yàlla. Noonu ngay def ba jékki-jékki gis ne yow kat mbooleem li Yàlla farataal yaa ngi ci, mbooleem yi Yàlla sopp ci ñun yaa nga cay def la nga ca man, yaa nga cay góorgóorlu bu baax ba yu bare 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 bari mi ngi ci yow. Mbooleem jikko bu rafet yaa ngi koy gis ci sa bopp, mbooleem jikko bu ñaaw xeex nga ko ba bu dee des na sax la tuuti tuutee cay des te yaa ngi koy xeex ak moom, wala sax jeex na. Noonu ngay def kon ba jege borom bi tabaaraka wa taala, daal di bokk ci kuréel boobu. Kon kuréel boobu jàng moo koy joxe, njàng moo xam ne nag day ànd ak dëggu, ànd ak jëfe, te loola moom ko ca bokk daal di texe.
Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci kuréel boobu, Yàlla nañu ci Yàlla dugal te buñ ci génn mukk ba keroog ñuy taseeg moom. Alhamdulillah. Mbokk yi, kon ginnaaw biñ xamee kuréel boobu nga xam ne ñooy ñi Yàlla wërsëgal xam ak jëfe, Yàlla ne ñu nañ ko ñaan mu boole ñu ci kuréel boobu, mooy ihdina siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim. Loolu di ñaan gi gën a rëy gi jullit bi ñaan, ndax mooy li nga xam ne bu nangoo lépp baax, fi nanguwul nag dara baaxagul. Mu daal di ñuy wax ne nañ ko muslu nag ci yeneen ñaari kuréel ya ca des. Muy yenn ñaari kuréel. Kuréel bu njëkk ba mooy kuréel ba nga xam ne xam moom def na ko, xam na, mooy lislaam bii réeréwu ko, jàng na ko ba xam ko, waaye tawfiiqu jëfe la amul. Lim jàng bokkut ak li muy jëfe. Mu ne gayril maxdubi alayhim, yow Yàlla, Yàlla nga ñu musal ci ñi nga xam ne dañ leen di mere. Ñooñu ña ca jiitu mooy yahud ya, ndax yonent bi firee na ko noona. Ndax loola la ko waral mooy ñooña moom dañ daan xam, ginnaaw biñ xamee ñu ne ñoo lànk def lañ bëgg a def. Wa qaalu sami'na wa asayna, ñoom noonu la ñuy wax. Dañuy ànd ak yonent ba déglu ci moom mu wax, ñu xam bu baax li mu wax, xam ne kon réeratuñ, xam nañ bu baax li yonent bi wax. Bam ne leen wa qulu xittatun, ñoom xam nañ liñ leen wax ne wax leen ko. Bañ demee ñoom lu ñuy wax xintatun, ñu dolli ca noonu ngir bañ a wax la leen yonent bi wax loo. Kon ñooñu dañuy xam ba pare féttéerlu. Bañ na leen bu leen nappu bisub gaawu, ñu xam ne napp bis boobu araam na ci ñoom, Yàlla nattu leen bis boobu bu jotee jën yi day baree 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 bare ba ëpp. Ñu daal di ñu ne ñun duñ napp ci bis boobu de, waaye dañuy gas ay kàmb yoo xam ne bu jën yi ñëwee dugg ci ba fees dell, bu ko defee bu dimanche ñu ñëw napp. Kon def nañ li leen doon aaye. Loolu mooy kon ñoom dañuy xam ba pare lànk ba ñu jëf, di wuuteeg seenub yonent te fekk ñoo ko tey, ñoo xam nañ, maanaam nekkul ne dañoo sànku. Loolee nag nekkul ci yahud ya kese de, waaye wépp xeet, moo xam xeetu lislaam la wala weneen xeet wu ne, bu dee ne nit ka dafay jàng ba xam, nga xam ne moom génn na ci réer, xam na, jàng na, waaye du jëfe li mu xam, day topp bànneexam, kooku day dugg foofu. Mooy xayril maxdubi alayhim, mooy ñi nga xam ne ñoom Yàlla da leen a mere. Yàlla da leen a mere parce que ñooñu dañoo yab Yàlla, xam nañ ba pare lànk bañ a jëf. Kon seenu sànku sabab ba du ñàkk a xam, waaye sabab ba mooy féttéerlu ak jiital seeni bànneex, jiital seeni intérêt ci wut ngërëmal Yàlla. Beneen kuréel ba ca topp mu ne wala daalliin, mu ne nga musal ñu it. Alhamdulillah. Kii tisooli bu waxee alhamdulillah da ngay wax yarhamka allah, bu ko defee moom it mu wax la yahdikum allahu wa yuslihu baalakum. Ki nga xam ne beneen kuréel bi mooy ki nga xam ne moom dafa sànku, mooy dafa réer, daa jàngul moom. Ku jàngul moom résultat ba ko ñàkk ñàkk nga may joxe, comme que jàngul, jéemut a topp xam-xam, jéemu koo déglu, résultat ba mooy sànku. Jàngoo, dégluwoo xam-xam, ñay wax ci xam-xam dégluwoo leen, ba pare daal di nekk ci siraatal mustaqim, loolu mënut a nekk.
Parce que mbir mi bala nga ko topp da nga koy xam. Damaa bëggoon a dem ab dëkk ci dëkk yii, ma daal di jóg rek ne ci dëkk boobu laa jëm te xam ma fu dëkk ba féete. Daal di jóg rek war oto ba rek féetal fu ma jëm, ndax ci dëkk ba laa jëm. Déedéet, boobaa da ngay sànk, mënuma ci dara, doo fa dem, ndax da nga awul yoon wa. Yoon wa mooy lan? Mooy laaj ba pare. Da ngay laaj ba xam fu dëkk ba féete, soowu la wala gànnaar wala penku, te nga jëm foofu. Ñaareel ba it fu mu fa nekkee, dëkk boobu ci wetu dëkk ban boo xam fa la nekk. Tey buñ ne la woon kaay dem dëkk bu tudd Kër Sëñ Madiang, defe naa yéen ñi ci bari toog fii xamu leen ko. Nga daal di jóg rek daal ne acu Kër Sëñ Madiang laa jëm. Yow dëkk bi yaa ngi koy door a dégg di tur wi, daal ne Kër Sëñ Madiang nga jëm. Kañ ngay àgg Kër Sëñ Madiang? Te yow xamagoo soowu la féete mbaa penku mbaa saalum, xamagoo foo koy boo fay dem fooy jaar. Kon foo jëm rek dangaa féetal. Da nga gis kon ku jóg daal di jëm Dakar, yoonu Dakar ne Kër Sëñ Madiang la jëm, du mas a àgg Kër Sëñ Madiang parce que nekkul yoon woowu. Nga gis koo xam ne day jëm rek côté Touba gi jëm penku bi ne Kër Sëñ Madiang la jëm, du àgg ndax nekkul ci yoon woowu. Nga daal di gis ku jëm rek féetal côté bii jëm côté gànnaar bi, day sonn rek waaye du àgg mukk ndax nekkul ci yoon woowu. Lu mu gën a daw rek gën koo sori. Nga gis koo xam ne nag dana tëb jëm nii, waaw, ñu ne ko waaw yaa ngi dem de, waaye kooku ci boppam bu dee ne féetal moo ko ci dugg, dëgg la jëm na fi yoon wa fa foofa jëm, waaye xamul dëkk bi, dana daw ba weesu ko mbaa mu bàyyi ko. Ndax loo boo jëmee nii da ngay dem ba mu jàgg da ngay jëmaat nii, léegi fa ngay jëmaate nii moom du xamu ko, day daw rek féetal, kon dana dem ba rombaat dëkk ba. Kon dëkk moom boo fa bëggoon a dem day laaj nga xam ko door faa mën a dem. Kon ki ne nag dafa bëgg a dund diineem, waaye du ma jàng, du ma xam dara dara ci lislaam. Li muy firi mooy daa bëgg a dem kër Sëriñ Madiang googu te xamul fa kër Sëriñ Madiang féete, kañ la fay àgg. Ak dundam yépp da koo nar a nekk di taxawaalu, te fin ba mu yëg ne moom ka ndekki demul fenn, da doon taxawaalu. Loolu nag mooy dal képp koo xam ne dafa jóg ne day jaamu Yàlla, dafa bëgg am diine, dafa bëgg topp diineem, te ne du ko jaar ci njàng. Da nga ciy gis nit koo xam ne effort yi muy def ci jaamu Yàlla danga ko ciy naw lool, ndax nam rëy, effort yu rëy mu jaral ko lu baree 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 bare. Waaye da nga naan ak a neexoon effort yooyu mu àndoon ak xam-xam, kon di kii ku mën a àgg lay doon. Nit koo xam ne man nga ne guddi gi daanaka du nelaw, day fanaanee toog di werd. Lu muy werd? Ñu ne ay tur lañ ko jox yoo xam ne moom lay werdoo, ay tur. Léeg-léeg tur yi jinne lay doon, ay tur yoo xam ne boo koy dégg day mel nay jat. Léeg-léeg sax mën naa bañ a doon turi jinne, waaye mu doon ay tur yoo xam ne dañ ko ko jox mu di ci wér. Mu ne loolu lay fanaanee jaamu Yàlla. Ñooñee di ko jox, di ko ñaa, di ko naatal, naan ko lii boo koy werdee da ngay àgg ci maqaama sàngam, bu yàggee nga àgg ci maqaama sàngam, bu yàggee nga àgg ci maqaama sàngam, bu yàggee da ngay àgg sax ci maqaamam di gis Yàlla, wala maqaamam di mën a wax ak Yàlla, wala maqaamam saaru maqaama yooyu ñu koy wax. Ndeysaan loola yóbbe ko mu cay def coono yoo xam ne kenn mësu koo gis. Suba ak ngoon ma nga ci tur yooyee di werd rek, werd werd werd. Fa muy mujje moo di ne bis mu jàpp ne àgg na ca maqaama yooyee ñu wax ne danga cay àgg. Ndekete wóote xamul ne maqaama yooyee ñuy wax bu ca àggee musiba la, ndax dana dem bañ naan ko yow kat bu la neexee bàyyil jaamu Yàlla, jëratul ngay jaamu Yàlla ndax àgg nga. Jaamu Yàlla moom ñi koy def ñoo ñi àggagul.
Waaye yow mi àgg moom, Yàlla dalay mbaa Yàlla. Bu ko defee mën ngaa def jëfandikoo ci yi nga xam ne yépp Yàlla da doon aaye ku ci jëfandikoo, ba ci maanaam yi nga xam ne maanaam ku ko masaan di def sax ñu tuddi la kàccoor yépp, yow mën nga koo def ndax yow àgg nga ci mbaa Yàlla. Mu daal di jàpp ne kon àgg na ci garaat booba, mu daal di tàmbali di jëfandikoo yooyu yépp, duutu xam lu xaraam, ndax moom pour moom lu xaraam moom génn na ca léegi, weesu na garaat booba. Mu daal cay nekk ba mu jàgg, ñu daal di koy tàmbali ne ko yow sax day dangaa weesu foofu, léegi dangaa àgg ci maqaama boo xam ne ku ci xas àgg sekkare bu mag bi xam nga ko. Sekkare bu mag boobu nag boo ko xamee, li ngay xam dëgg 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 moo di ne maanaam daal ci gàttal yow Yàlla nga. Waaw, loolu daal lëmoon gaa yi, waaye yow leeral nañ la ko, yow sa bopp Yàlla nga léegi. Mu daal di gëm loola, daal di tàmbali ne moom Yàlla la, di woote ci pas-pas yooyu. Du wax ne moom mooy Yàlla lépp, waaye day wax ne Yàlla ci boppam moo feeñ ci ay mbindeefam lépp. Nga xam ne moom mbindeef mii bu demee ba xam secret bi day xam ne moom kat Yàlla daa feeñ ci moom, kon moom Yàlla la. Sans pas-pas yooyu lay daal di tàmbale yor, moom la ñuy tuddee wahdatul wujud, wala ñu koy tuddee alxululiya. Donte ñaari xeeti pas-pas yooyu bu ci ne am na ay différence yu ndaw seen diggante, waaye bu ci ne daal day gëm ne moom Yàlla la. Bee daa gëm ne benn Yàlla, maanaam Yàlla rek mooy li am, lépp lu am Yàlla la. Kee gëm ne Yàlla am na, leneen am na, waaye Yàlla day dugg ci ñëw ba wàcc ca leneen la, loola doon Yàlla. Lu mu ci mën di am, kii daal mbir ma nekkee foofu la ko jëme. Mu daal di nag jàpp ne kon am na garaat yi gën a mag nag, kon daal di am ay tur yuñ koy wooyee yu rëy yu doy waar yoo xam ne jàpp na ne bu ko amee moom léegi moom mooy xettali jaam yeeg, moom mooy àggale jaam yi, moom moo leen di sowe. Mën naa dem sax bay gëm ne mbiri jaam yi léegi moom moo ko yor, moom mooy tawal, mooy saxal, mooy wax ngelaw yi demal, mooy wax dikkal, mooy wax yi Yàlla joxo doon def yépp, mu gëm ne moom Yàlla teg na ko ci loxoom. Xool leen kooku réer gi fi mu ko yóbbu. Moo ne commencement bi day ndeysaan da doon góorgóorlu, waaye ba mu ko jaarul ci yoonu xam-xam dem ba àgg fa ak kéefër mën a yem te yëgu ko, àgg fa bokkaale mën a yem, nga xam ne foofa la yem te yëgu ko. Kon lan moo ko sànq sànq gu metti googu? Mooy ñàkk jàng ba pare bëgg àgg ci Yàlla. Kon dëkk ba mu doon wut moom daa dem ba safaan dëkk ba di daw nag rek, jàpp ne ma nga jëm ci dëkk ba, fekk lu mu gën a daw ci yoon woowu ma ngay gën a sori dëkk ba. Kooku maara day taal dem na ba dugg ci kéefër gi gën a rëy ci xeetu kéefër yi, nga xam ne kéefër mënatu koo gën a kawe. Moom àgg na foofa te jàpp na ne ma nga jëm ci Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye avant muy àgg ci kéefër googa, xoolal ba mu tàmbalee werd, jàppoon na ne loolu noonu mi ngi koy jegeel Yàlla, mi ngi ciy jaam Yàlla yu rëy, fekk loolu muy def moo tudd bidaa. Bidaa amu ci benn bu Yàlla dige ak pay, yépp ak cànkute la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ak réer la. Kon mboolem temps bu mu ca doon def ma ngi koy perte, Yàlla fayu ko ci, waaye ay bàkkaar la ci doon jële. Loolu mooy li gën a metti, mooy nit ki di sonn ci dara di ci wut tuyaaba te fekk ay bàkkaar la ci am. Waaye lan moo ko yóbbee? Mooy ñàkk a jàng. Maanaam dafa tëb jëm ci Yàlla te fekk jaarewu ko ci jàng. Misaal moomu nag dafay dal képp koo xam ne njëkke woom jàng daal di tëb ne da ngay jëm ci Yàlla. Li ci gën a bari da nga taseeg ay xeetu nit ñoo xam ne ñoom ñooñu rek la ñuy wër, mooy ñi ne dañoo bëgg Yàlla lool, xër ci lool, sawar ci lool, te jiitaluñ xam-xam. Ñooñu buñ la gisee duñ ko gëmee, ndax dañ naan la kaay ñun ñii day boo ñu toppee ñu teg la ci yoon wa, boo ñu toppee ñu àggale la, te fañ lay jaaral fenn du ca yoonu xam-xam. Moo tax dañ naan la topp ñu te gumba, yow bul nangoo xeppi say bët, bul nangoo utiliser sa xel, luñ la wax rek neel waaw, gëmal rek noonu, parce que yow xamoo. Nga topp leen ñu di la sax ay mbir yoo xam ne yépp ay bidaa la.
Ak lu wuuteeg lislaam ak cànkute la. Nit ka nekk ca loola di daw, jàpp ne mi ngi ci yoon wu rëy, rawatina nag dig yañ ko cay dig, rawatina maqaama yañ ko cay wan ne am na ko ca, garaat yam ca yañ ko cay dig, naan ko Yàlla gërëm na la, fi mu ne nii am nga maqaama sàngam, fi mu ne nii man nga nangam, yow bu ëllëgee àllaaxira yow man nga fa nangam, da nga am nangam, muy gëm rek. Yoon yiñ koy teg noonu yépp bokkut ak li Alxuraan di wax, bokkut ak li sunna di wax. Lu mu ca gën a góorgóorlu day gën a sori Alxuraan, di gën a sori sunna. Ca loola lay nekk giirug dundam, sonnoon ca, jàppoon ne mi ngi def liggéey bu rëy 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 rëy, jàppoon ne àgg na ci garaat ye foo xam ne moom bu faatoo moom xanaa moom waa asamaan yépp koy teeru, ndax liñ koy wax ci ay dig ak ay naatal ne ko moom am na ko. Mu faatu yëg ne ndekete wuute mi ngi woon ci musiba mu kenn musta gis. Muy lan? Mooy ak sori woon diine, Yàlla ko mere, ak sànk woon, lépp luy sunna xamu ko woon, li mu doon def yépp ay bidaa la, ay bokkaale la, ay yu mel noonu. Waaw, kooka moom musiba dëgg-dëgg nag dalu ko. Moo tax borom bi ne alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunaa. Seeni jëf dafa sànku ci àdduna te ñoom ñu jàpp ne ñoom ñi ngi rafetal, jàpp nañ ne ñi ngi ci yoon, jàpp nañ ne ñi ngi ci dara, te fekk ci ak cànkute la ñuy dox. Ñaari yoon yi ma la wax nag, ku nekkul ca yoon wala rek mi ngi ci benn ci ñaar yii moom. Ku nekkul ca bële mi ngi ci benn ci ñaar yii. Loolu nag lu jar a bàyyi xel. Nit ki daal benn mi ngi ittewoo xam-xam, di jàng li Yàlla wax ak li yonent bi wax, xam ko di ko jëfe, mbaa mi ngi ko xam da koo jëfewul, kooku mi ngi ci maxduubi alayhim, wala xamu ko ba pare bëgg àgg ci Yàlla di tilli tilli, mi ngi ci wala daalliin gi. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole ñun ci kuréel bu njëkk bi, te Yàlla bu ñu Yàlla boole ci yeneen ñaari kuréel yi ci des, Yàlla buñ ci Yàlla boole. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.